Musa la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Àddina kër la, kër la goo xam ne ràpp na ba noppi. Lépp lu fi nekk dana fi jóge. Ku fi ne danga ràpp ànd ak àddina ne saay. Dañu xëy ñëw fi te indi wuñ fi sun bopp, dañu fay andi. Danañ xëy jóge fi te duñ yóbbu sun bopp, dañu fiy jële. Ku waaj nag danga dellu, ku waajul danga dellu. Bu dellu rafetee danga dellu, bu dellu ñaawee danga dellu. Ku jaamu Yàlla danga dellu, ku jaamuwul Yàlla danga dellu. Am na ci ñoo xam ne nag ba ñu delloo ba léegi dañu leen fàtte, kenn amatul ci ñoom soxla, ndax kenn du leen tudd, kenn du leen tudd, ndax kenn yaakaaru leen, kenn yaakaaru leen, ndax dañ fee waxutoon dara, defuñu fi dara, ba tax bàyyiwuñ fi dara. Kii ñuy bëgg a waxtaanee moom de def na fi dara, ndax daf fee def lu baax. Wax na fi dara, ndax daf fee wax lu baax, ndax lépp mën na fee jóge ba mu des lu baax, ndax lu baax du saay.
Gannaaw bi ñu sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mi borom sutura, yal na ñu ko Yàlla defal. Ci jëmm ji nga xam ne nekkoon nañoo ak moom, xam ko xam goo xamee ne gu rafet la ci wàllu diinaam, ci wàllu njobootam, ci wàllu mbokkam, ci wàllu dëkkandooram ak leneen lu dul dëkkandoor yi. Ñëpp mën nañ ko seedeel, te lii may wax dama koy teg ci Alquran, ndax Borom bi subhaanahu wa taala daa wax ne: "Wa ma sahidna illa bi ma alim na." Nit ki mënoo ko seedeel lu dul loo xamee loo ko xamalul la. Bu lii ñu koy seedeel, dañ koy teg ci Alquran, ci xam gi nga xam ne xamal nañ ko ko. Ñu bokk ak moom dëkk bi, di bokk ci diina ji, di mbokk ci dëkkandoor gi, di mbokki tamit ci wàllu dëkk bi. Mu yëngatu ci lu bari, rawatina ci yoonu Yàlla. Man mii tey nekk imaamu ratib bu dëkk bi, tudd Ibrahima Niass, imaamu ratib. Maam Ngor nag du ne Diofior rek laa ko mën a seedeel, ndax maa ngi Diofior, maa ngi Mbuur.
Ñu ngi leen ay gërëm, di leen ay sant bu baax, di rafetlu seen taxawaay bi ak li nga xam ne moom mooy seen yéene ju rafet ji ci wàllu Maam Ngor. Maam Ngor nag suñu mbokku deret la, yaayam ak suma yaay ñoo bokk baay. Mu nekkoon suma rak, yaroo fii, màggee fii, tekkee fii ba Yàlla moomee ko fii. Mu doon koo xam ne ci ndawam ku seddoon la, booba duggagul ci lii, ku seddoon la. Ndax Maam Ngor maa ngi ko njëkkoon a xam ci christianisme, mu jiite choral ba Yàlla def ma xëy dem, booba mu ngi Mbudaay Seereer, ma xëy dem fa, mu ne ma léegi day la ma doon woy ci choral, léegi maa ngi koy woy ci diine islam, ndax tey léegi taalibe Seex Musaa laa. Bi mu doonee taalibe Seex Musaa it, booba mbir mi neexut, ndax booba doon taalibe Seex Musaa jiyaar la woon. Wax ne taalibe Seex Musaa la rek, gàccil nga say mbokk, toroxal nga say mbokk. Mu ne taalibe Seex Musaa la, ñëpp di ko daw. Mu doon ku dogu, laxasaay ci Sëñ Suley ñaan, nekk ci liggéey bi, ñëpp desale ko ci ginnaaw it nag.
Ndax nit ku saay lim reere moom mënu cee wax, moom it mu am ci pas-pas lool.
Toog naa jëmmi jamono mu jógee ko fii ci Diofior, fekk si ma Mbuur ci ay jàng, fanaan fa. Ba bi ma xëyee, bi ma jàkkaarloo moom, dama ne ko: "Ah bon, yow biig yaa doon yëngu fii?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Fii de mooy sama kër." Mu ne ma: "Xameewu ma ko woon noonu, waaye ndekoon bu ma ñëwee bala may dal ci jàng yi bay war a jàng guddi gi ba mu jeex, ndekoon sa kër lay njëkk a wàcc, wane ne am naa fi mbokk." Bon loolu dara dàqu ko, dara gënu ko rafet. Waaye nag kere sant naa bu baax, ndax bu nekkoon ne ci leneen la fanaanoon, ñu xëy gisee te dëppoowut ak yoonu Yàlla, su boobaa dinaa am lu ma naqari. Sant Yàlla nag bi nga xamee ne moom ay guddim yëpp ci sikru laa ilaaha illallaah la ko def, dundam yëpp it ci laa ilaaha illallaah la ko def. Ba jotaay boo ko gis rek, bàyyil xel ne dañ fay tudd Yàlla. Amul benn jotaay boo xamee da nga ko fa gis te nekku na dañ fay tudd Yàlla. Jumaa ji du ko tardé benn waxtu, xanaa moom ci jëmmi boppam mu tukki, mbaa mu am programme, mbaa mu feebar. Waaye lu dul programme, tukkiwut, feebarul, saa su ne bàyyil xel ne heure buñ noddee nañ ko gis ci biir jumaa ji. Te loolu mën nañ ko ko seedeel ñun ñëpp ci mbaax gu mel noonu.
Saay bu doon dem Mbuur wala Ndar, fu ne la doon dem, wala Dakar, Maam Ngor wutut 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 lu ko yóbbu. Fii lay doxee ak tànkam ba 7 kilomètres, mu duggee fa oto doog a dem.
Dund nañoo ak moom sax te xamuñ ko, waaye kere bi mu gaañoo, maanaam kere lañ doog a xam kan mooy Maam Ngor.
Dafa am benn bés boo xam ne fii jigéen yi dañ fi doon tuuru di def seen yëfu jigéen yooyu, te foofu benn góor du fa taxaw. Ñu gis ay Baay Faal yoo xam ne dañoo bàyyi ko Caaxo Coofiyor, jaaroon ci dëkk bi di dem Kaolack. Ba ñu rombee te xamuñu lañ lan doon def, ca lañ ne ñooñu di dem de Maam Ngor Juuf la ak ay àndandoom. Kon xam ngeen ne Maam Ngor si woon na ci mbir mi. Ñu yuuxu, ñu yuuxu ne Maam Ngor la, Maam Ngor la, Maam Ngor ga. Keroog suñu yaay jooju di mbulaan mi nga xam ne moom mooy waajuram, keroog nit ñi sonal nañ ko lool, di naan: "Sa doom ji, sa doom ji ku bon la, sa doom ji ku bon la." Biñ après bi mu ñëwee maa jaal si, ñu ne ko: "Maam Ngor, est-ce que yow yaa fi ñëwoon?" Mu ne: "Déet, man de ñëw moo fi woon." Ma ne ko keroog nee naa ko su fekkee ne yaa ngi dox du dugg ci dëkk bi, soo sagantu danañ la rey, parce que fu mu ne nii ñëpp dañ ne yow yaa fi kii woon. Mu ne: "Man de xanaa ñu rey ma ci rek, waaye Coofiyor moom kenn mënu ma fee tere maa jàll."
Yàlla bi muy bind doomu aadama, wa maa xalaqtu jinni wal insi illaa liya'buduuni la wax. Binduma doomu aadama ak jinne lu dul ñu di ma jaamu. Yaani ya'buduuni ya'rifuuni. Jaamu gi bon lam ci jubluwul mooy ñu xam ko, te xamoon na Yàlla, walbate ko di jaamu Yàlla. Bon moom loolu lañ ko mën a seedal ci ak mbaax. Yàlla miy dimbale tey borom yërmande, yan na ko Yàlla yërëm.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, borom université moom naka jëg noonu laa ko tuddee ngir organiser bu rafet ci biir université bi, boole képp koo xam ne rek Cheikh Moussa Cissé tuddal Cheikh Moussa rek, boole na la ci kuréel googu. Cheikh Thioune, loolu moo tax ma tuddee ko. Fu ma ko oo rek borom université laa koy wax, fu ma ko dégg it baat boobu lay dégg. Ndokkel naa la yow ak ñi nga àndal ñëpp ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Buur Yàlla, la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Yéen suñuy bokki taalibe, yéen suñuy bokki jullit, rawatina suñuy bokki dëkkandoor, rawatina sunu nawli yii ci Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di jël nuyu bi di ko teg ci mboolem koo xamante ni bii dina jàkkaarloog jotaay bii di teewlu kàddu yi. Maam Góor nag damay wax ne ku ko xam-xam ko ci zikru la, gëmul lu dul leer gi, dundul lu dul baat bi, dara du daraam, dara du itteem lu dul dox ci nag. Ci la sax ba nim xëy ak sa maanaam mission mat ci waar wi, mu dem wéyal liggéeyam. Loolu moom sikk sàkk wuñ ko. Li nga xam ne ci sax Maam Góor Diouf mooy laa ilaha illallah, yemalul ko ak dara ci dundam.
Fu ñu tuddee turam, Ne Maam Ngor Diouf, doomi Layti Diouf ak Mbulaan Diouf, juddu ci 5 avril 1961, sa xel daal di dem ci laa ilaha illallah. Koo xam ne fu ñu tuddee laa ilaha illallah sa xel daal di dem ci moom, kon kooku am na Yàlla, kooku Yàlla làq na ko fu yàq yeggul, kooku Yàlla boole na ko ci boppam. Fekkoo say waajur ci diiney lislaam, yaa ngi leen fekk ci diiney chrétien. Nga juddu yaroo ci loolu, màggee ca loola, nekk ca jàngu ba, ba ca koraal yañ cay def nga bokk ca wëykat ya, xereñ ca. Kon kooko tey bu yëkkatee laa ilaha illallah war cee mën ku dul moom. Maam Ngor, ku ko tudd faw sa xel du ñàkk dem ci sëriñam ba, Sëriñ Souleymane Niane, ndax mooy Cheikh Moussa Cissé.
Maam Góor Diouf Diofior, maa ngi moom noo bokk sëriñ Cheikh Souleymane Niane mooy sëriñam. Waaye nag daf maa mag ci yoon wi, ndax daf maa jëkk a sóobu, waaye nag maa ko ëppi at tuuti. Yàlla dogal na Cheikh Maam Góor Diouf bi nga xamee ni nekk na ci der gi ba wàcc, jamono yi muy wàcc 95, jamono yooyu la dajeeg man may sóobu. Waaw, ko defee nag Yàlla dogal bi ma sóoboo moom, Yàlla toj xol bi, mu jàpp ni képp koo xam ne yaa ngi ci liggéeyu Cheikh Moussa bi rek, defe na ni moom ci boppam moom ngay dimbali.
Man de maa ko ubbi ci Yàlla. Mu njëkk a nekk ki nga xam ne it moo njëkk a bàyyi lépp, Yàlla fees ci moom del, mu ñëw laxasaay. Mbir mi moom ñaar la: jeex ci Yàlla mooy ñëpp xam nañ ko rek, ku gindee ko rek am ko, waaye Yàlla fees ci yow del nag, xam ne bëggatoo dara, bàyyi lépp ñëw toog. Moom loolu la defoon, moo ko njëkk a def fii nag. Dem ci ay at, jàppatuma nag li mu at ya, waaye at yu yàgg la. Ma yeewi ko. Bi ma ko yeewee it, fekkee Yàlla la ñuy waxal ak seen yaatu ak seen bëgg borom daaru, mu ne ma damay dem Ndakaaru, te waa Ndakaaru nii mu mel tey melut nii woon. Sëñ dooya fa nekkoon amul fu mu def nit, su ko mooy yéen ñooñu, yéen waa Medina. Mu ne ma nag Medina laa bëgg a dem. Ma ne ko ah, Medina de taalibe Cheikh Moussa, sang Cheikh Moussa Touré, ay taalibeem ñu nga fa. Mu ne ma waa xam naa leen, xamee naa leen Foundiougne, foofu laay dem. Moo tax yéen, ah, lii ma diggaaleeg moom ci xam Yàlla de, waaye wax dëgg Yàlla, su fekkee ci dëkk yéen la dëkkal, wax dëgg Yàlla nag yéen la dëkkal.
Fépp foo xam ne Zikrulaay am na fa te Maam Góor xam fa wala mu yëg ko, ku fa dem da nga fa daje ak moom. Kon Maam Góor ku koy seere ci loolu rek nga ko mën a seere. Man de ci loolu laa ko mën a seere. Waaw, Zikrulaay Maam Góor wax dëgg Yàlla amu ci woon benn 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 caaxaan. Bëggoon na ko ba pare, jeexoon na ca, joxoon na ko gëddam itam nag. Bëggoon na Zikrulaay, jeexoon na, joxoon na ko gëddam. Ak taalibe itam moom moo doon léppam moom, zaahiram ak baatinam. Daanaka utu doon dara, utu doon dara lu mooy ak taalibe rek. Lépp lu mu amoon lu dul ak taalibe, taalibe ko gënal.
Maam Ngor demoon na ba amoon programme boo xam ne la ko gënaloon mooy mu sikar ba su jotut it sëñ Akasa Sambit mel ni moom. Loolu day mosoon na ma ko mébét.
Man la Sane Ndong, soxna Maam Ngor Diouf. Waaw, Maam Ngor Diouf de ku baaxoon la, ku bëggoon nit. Man moom daf maa defoon comme moom a njëkk a jël soxna. Dafa baaxoon ci man, baax sama doom, bëggul dara lu ñu métti. Lu ñu wax rek mu ngi ci ba suba ba gannaaw suba. Fii de dañ doon ànd, Mbudaay ñoo doon ànd, bu doon dem Daaru ñoo doon ànd, xanaa Dakar. Dakar de laa demul, waaye fu mu doon dem moom ñaa ñoo doon ànd.
Oxu na cooxta ye cooti ka leeroonga te njome daro xaga cootu ka leerna e Roog a cooxta aari fe ngidma. Oxu na xooyta ye xoyti ka leeroonga te njome daro xaga xoytu ka leerna e Roog a xooyta aari fe ngidma. Oxu na xooyta nuun xoyti ka leeroonga te njome daro xaga xoytu ka leerna e Roog a xooyta aari fe ngidma. Fat i ngidma Roog o yaal fe cooxna in a Seen Njome, Maam Njome Daro tuleer in na Roog oy.
Mën a sikaram ak bëgg sikaram ak gëm lim nekk, yaatal baat bi te mooy laa ilaha illallah ak yóbbu ko fu ne. Ca la doxee ba Mbuur, àgg fa ba jaxasoog ñoom. Laa ilaha illallah yóbbu na ko ba Joal, jàngal leen zikar. Laa ilaha illallah xeeñcu ko ak dund ko moo ko indi ba Dakar, mu jaxasoog waa Dakar, féete Dakar ci waa Maslakul Huda, jaxasoog ñoom, di zikkar ak ñoom, di wàcceek ñoom, ba delluwaat Mbuur, sun borom moom ko fa ci jeudi 24 janvier 2019.
Kon nag Maam Ngor, bëgg Yàllaam, yëkkati baatu laa ilaha illallah googu mu doon def te Yàlla gërëm ko lool. Su ko amee man ko, man de maa ko gindi, waaye su ko amee mën ko ci jëmm ak moyen, yéen ñii la. Wax dëgg Yàlla nag, loolu moom mooy dëgg tey, mooy dëgg ëllëg.
Bi ñu jógee Tripano ñëw ko Cheikh Ngalandou toxal fa daayira daara bi, ci la ñëwee Mbour comme ça mu ñëw éduquer ci ay sikar ak yooyu. Waaw, loolu moo fi nekkoon mission bi. Léegi yàgg na fi nag, mu nekk di ñu jàng, di dem Joal ak ñoom sëñ Saliou ak ñoom Baye Guèye Ridial, comme ni mu ko waxoon keroog si jàngi Pa Massaer yi, dañu doon jóge fii di dem ba Joal di sikar foofu noonu.
Ba cantu Mbuur yi ñu door ko, at biñ ko njëkkee door, ñaareelu at ba Seex Sulay andi fi Seex Maam Góor mii ngeen di laaj tey. Sikkar sama nag moo ma ko daan dëbbe ak Baye Ndour ak Baye Guèye. Jamono di dox, jamono di dox ba seex bi di ñu jël samedi ñuy dem Jiwaalo di jàngal waa Joal yi sikkar. Dimanche bi ñu ñëw Mbuur, ba daanaka Seex Maam mujj sax daanaka féete Mbuur. Loolu lépp ñun ñoo ko àndoon ci zikrulaay bi.
Boobu fii Saliou Diouf bu Tropical ak ñi mu daan àndal ñoo daan def saa yu ñu bëggee yëngatu rek ñu ñëw sikkaral ñu guddi Laylatul Xadar wala guddi gàmmu wala yu mel noonu. Ñu yebal ko. Bi mu ñëwee nag, Yàlla dogalul sax mu nekk sikkarkat booba, waaye xol bi bëgg na ko bëgg goo xam ni mu di ci yëngu.
Borom daaru géeji leer yi moo ko yore baaru sa. Borom daaru duy nañu doyloo nañu ko baaru sa. Borom daaru duy nga ñu doyloo nañu ko baaru sa. Borom daaru géeji leer yi moo ñu ko jox baaru sa.
Cheikh Maam Góor taalibe la ci man. Te bu ñaan mu fekk ma daaru, boobu mi ngi ci biir séeréer yi, bu ma yëkkati waan sikar, da ngay gis mu di ko tolloog man di yëkkati sikar. Li ma jëkk a remarqué ci moom moo tax am na sikar bi muy waxee jërëjëfee Maam Bamba, di ko làkkee ko séeréer. Ginnaaw gi mu bàyyi boobu di yëkkati sikar di ànd ak jaam ñi kuréel, muy ko fasaa lool nag, wax dëgg fi Yàlla.
Maa ngi seetlu benn ziar, damaa nekk ci kaw tribune bi, nekk ci kaw tribune bi, nekk ci kaw ba fajar. Keroog damaa génne àddee ci sama poos, oo benn ndongo jox ko, na ko joxal ma ko Maam Góor Diouf. Maa ndongo la ma ko jox rek, ñoo xam ne Maam Góor sax xamul kan moo ko jox. Ndek keroog xaal bi mu def ci man ci sikar non, dañu sikar ba tëral ba daane ci fajar ci suba tees noonu, mu daal di yëkkati benn at. Keroog bis boobu daf ma marqué ba tey jii duma ko fàtte.
Cheikh Maam Góor am na benn cant yu mosoon am tabla Tiwaawan, canti Sangandooy. Am genn góor goo xam ne jàngkat xasaayit bu mag la woon, ku jege woon Cheikh Saliou Mbacké la, Cheikh Omar, ñu koy wax Cheikh Omar Diouf. Mu ñëw fa am kaddu yum yëkkati teg ko ci suñ kaw, waaye bokk na ci li ko frappé woon ba wàccee Tàngoor wi mu tàngoon ak mere gi mu ñu mere woon, bokk na ci la ko wàccee woon, mooy sikkaru Maam Góor boo xam ne da ko doon tibbee ci xolam. Ba mu jëlee kàddu di jéggalu ci attaqué bi ñu attaqué, daf ne gis naa koo xam ne mu ngi sikkar sikkar boo xam ne dafa wax ba ne seet tet tet tet, koo kii li muy sikkar, fa muy tibbee sikkar si sori na.
94 ñuy def ay cant foofu ca Tripon la indi kàddu Maam Ngor Zikrullah. Laa bëgg a dugg ak yéen tuuti. Am na jëmm joo xam ne keroog lay doog a gis Maam Ngor, ñu koy wax Ngor Baaxum bu Joal. Keroog la am témoignage bu mu def ci Maam Ngor, mu ne Samba Korka de lañ doon wax moom man ci sikar, waaye gis naa ko ko man tey. Jëmm jooju di sikar, mu mel ne dañ koy xabtal ndax li mu bëgg sikar. Day sikar ba bët set wicc, ba jant bi génn. Sang Seexu Njaay jokkor bi ko ne ko ki nga xamante ne moo nekkoon Samba Korka, Seex Musaa moo ko waxoon ne sikaral ma kaset, waaye bés ni ki tey tuddee naa la Maam Ngor Zikrullah. Indi kàddu Maam Ngor Zikrullah, ñun fa lañ ko jëlee, fa lañ ko déggee boo.
Ci guddi, ci bëccëg. Ah maam, xanaa sonn? Mu ne ma déedéet sang, man duma sonn, ci Yàlla lay ne rek ba sama bakkan des ci. Loolu la doon wax, bakk Yàlla lay nekk rek ba sama bakkan des ci.
Maam Ngor ànd nañ di sikkar yi, bu ñu paree rek ñëpp dañuy dem tëdd ji, ñi kii di ku nekk day xool fu mu jëm, ñi bii ñi ya, mais moom mu ngi waajalaat beneen.
Dama dem, dama dem, dama dem ba yërëm ko, ma ne maam, li métti na de. Mu ne ah, nan lay def? Man lii mooy sama dund, man awma beneen dund bu dul lii. Billahi wallahi, dañuy doon dem ci sikar, di sikar, di sikar, di sikar, di sikar bu mu yàgg, mu am Baay Faal yoo xamante ne dañuy dem ba bugg a mel ni ñu xaw a yaafus rek. Wallahi la si da nga gis maanaam nu mu leen di soññe ak nu mu leen di attaqué, bu nga xam ne kii moom lu mu jàpp jaral na ko, wallahi to déggu na ci.
Sikar yi tund bi yëpp, li ñu wër yëpp, Maam Ngor a ko waral. Waaw, amul fu sikar am fii si tund gi te Maam Ngor demul, amul fu jàng amul si tund gi te Maam Ngor demul, amul, y en a pas, amul, waaw.
Tarixa bi mu wax ne Serigne Cheikh Moussa, dégg naa ne ku ci, xam naa ne ku ci mën Maam Ngor amut. Fii la doon toog fii, oto ñëw rek Maam Ngor dugg ne dem naa si sikari ji. Waaw, moom laajtewut paas, laajtewut dara, dafa bëggoon yoon bi rek te Yàlla tax.
Moom bu jaarul woon ci lii te nekkoon ci lee, dana yore guitare di tabar. Kon nag Yàlla waññi ko, indi ko ci baatu laa ilaaha illallaah, mu taxawal ko ba xëy wàcc ci. Te nañ xool Baay Maam Góor bu dee sikkar, nañ xool ci jataayu sikkar, ndax moom ni muy ñaqe kenn dana ko ni ñaqe, ndax ni bu yéreem ji tooyee dana ko tooy, da caa boolewut caaxaan, boolewut cay kaf, boolewut ci ay ree.
Li tax nga xam ni Yàlla tànn na ko mooy koo xam ne juddowoo ci biir diiney lislaam, te boo déggee ñuy tudd Yàlla di jàng ay xasida, sa xol tooy ba ngay jooy. Waaw wallaay, loolu moo ko daan dal. Koo xam ne xamoo luy laa ilaha illallah, duggagoo ci biir diiney lislaam, xamoo luy daayira, doo fa dem, ñuy jàngi xasaayid di tudd Yàlla, sa xol di sedd ba ngay jooy, kon kenn ëpp la cër ci Yàlla. Kan moo ko daan jooyloo di tudd Yàlla ba muy jooy, di jàng ay xasaayid ba muy jooy? Kooku mooy sëñ Ablaye Ñang ca Ndar, ñépp xam ko.
Bokk na ci jotaay boo xam ne ànd nañ ko Ndar ci wàllu zikrullah, Cheikh Dumtin woote bés ca Ndar. Ànduñ dem man ak moom de, waaye tase nañ fa. Ba Yàlla dogalee ñu tase fa itam, fanaan ci bés bi ba bët set. Keroog yaakaar naa yoon boobu laa mujj a taseeg moom ci cant. Année boobu laa mujj a taseeg moom ci cant, cantu Ndar la woon. Année boobu it laa ko mujjee gis. Ba keroog biñ may informé ne wàcc na. Waaye bés boobu biñ fanaanee ci cant yi ba bët set, cant yi jour samedi la woon, biñ ci fanaanee bët set dimanche ba, dafa wax Cheikh Dumtin ne ko fii ngeen di defee cant gi de mooy Moom dama dégg ñu koy wax tableau Abdoulaye Niang. Cheikh Doumtine ne ko waaw, mu ne Cheikh Abdoulaye Niang moom de këram su fekkoon mën naa ko xam, dinaa fa dem ziyaara ji ko. Ma ne ko sëñ bi, bu dee da nga fay dem ñu ànd. Cheikh Doumtine boole ñu ak benn tuut tànk, kooku moo ñu yóbbu ba ci kër gi. Keroog biñ demee ci kër gi, biñ duggee nuyoo, soxna Cheikh Abdoulaye Niang lañ fekk ci biir néeg bi moog sang bi, moog Cheikh Abdoulaye Niang. Boobu nag góor gi màgge na lool. Soxna si fay ñu, ñu ñëw nuyoo ziyaarante ak moom, ne ko Cheikh Abdoulaye Niang de lañ bëggoon a gis. Mu dugg ci biir wax ak ku baax ki, mu ne ko ne leen ñu yegg si. Man li ma njëkk a marqué ci góor gi mooy bi ma nuyuwanteeg moom, bi ma sóobee loxoom ba ma sujjoot, sama damaa tur xewal, ndax yëg-yëg bi ma am mooy jëmmam, jëmm ji nii, pas-pasam ak yitteem ak dundam yëpp ci liggéey Serigne Touba la ko def ci wàllu xasida. Waaye itam la ma ba ma noppee ci loolu, la nga xam ne moo ma gënoon a gënoon a gënoon a marqué, kàddu googu Maam Ngor Diouf moo ko wax. Ndax bi mu nuyuwanteeg Cheikh Abdoulaye Niang ba noppi, ne ko sëñ bi, mu ne ko man de Maam Ngor Diouf laa tudd, dëkk Diofior, fële ca côté Ndiaffate, ca côté Mbudaay. Li tax nag ma ne naa ñëw ba gis la, Yàlla moo def ma bëgg la ci sama xol, ndax ba may déglu say son xasida di jooy di tuur xewal, booba tuut tànk laa, te booba tuubaguma, maa ngi doon chrétien. Moom Maam Ngor, kaddu googu mu dugg ci sama nopp. Cheikh Abdoulaye Niang ne ko ah, booba góor gi mënul wax sax loo dégg ndax voix bi jeex na. Cheikh Abdoulaye Niang ne ko nga ne, mu ne ko ba may déglu say son di jooy, booba tuut tànk laa, te booba maa ngi ci christianisme, tuubaguma doon musulman. Mu ne waaye su ma dalaan, sama wayjuru góor daf may wax ne ma li ma leer ba leer moom mooy lu mu yàgg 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 yàgg, yow Maam Ngor, murit ngay doon. Loolu moom wér na ma ne lu mu yàgg yàgg murit ngay doon, ndax jëmm ji ngay déglu muy jàng di jàngal Serigne Touba jàng yi, tuur xewal gi nga ciy tuur xewal nii nii nii, lu mu métti métti métti, lu mu yàgg yàgg yàgg, ab murit ngay doon.
Lii doon na mbégte mu rëy ci ñun, ndax sunu waajur wi nga xam ni tey jii tey moom ngeen jóge fii ba soow ñëw ngir siyaar si ko. Ah, wax dëgg Yàlla, loolu doon na mbégte ci ñun, doon mbégte itam ci mboolem njaboot gi. Yàlla dafa dogal sax mbir mu bett na lool, waaye kon njaboot gi yëpp ñooy teew. Sëñ Maam Góor Diouf moom dafa doon alalu sëñ bi, te sëñ bi luy alalam rek dana ko jël indi, ndax bu mosaan dégg maanaam sëñ Abdoulaye Niang, Yàlla na Yàlla dolli ko yërmande, di yëkkati xolam di ci neex di ci tooy, te booba duggagul sax ci lislaam. Ah, wax dëgg Yàlla, loolu mbiru sunu borom la. Kon nag moom ba tax bi mu tàbbee ci lislaam, Yàlla baax mu tàbbi ci lislaam ba delluwaat itam tàbbi ci yoonu murit, Yàlla sunu borom baaxe ka mu yëkkati baatub laa ilaha illallah, nga xam ni maanaam mooy baat bi gën a màgg ci baat yi. Ah, Yàlla sunu borom kooku moom it am na cër, waaye nit mën na gàtt fan te gudd fan. Waaw, moom dafa bokk ci ñooñu. Waaw, kon nag ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, ni nga xam ne ni moom la daan liggéeyal maam Cheikh Rafal Babil Muridina radiyallahu anhu wa nafa barakaati, Yàlla ko maam Cheikh teeru, Yàlla naka baatub laa ilaha illallah yam daan yëkkati leer gaak lanwaar yaak lasaar yëpp fekk ca xabrom ba.
Maam Ngor dundam gi gàtt na waaye ñàkkul solo. Dundam gi gàtt na waaye am na njëriñ. Maam Ngor dundam gi gàtt na waaye doy na jàngale ci képp kuy taalibe Cheikh Moussa. Maam Ngor dundam gi gàtt na waaye bàyyi na fi njaboot. Yàlla dénk na ko ñeenti bant.
Maam Ngor ne dégg ni cant am na rek, invité nga ko, invité woo ko, dina teew sikar tant boobu. Te bu teewee ci sikar bi day mel ni dafa am luñ ko jox.
Na meloon ci sikar daanaka bokk na ci jamono yi mujj fii bi mu fi ñëw, ay cant faloox. Bés boobu loxo baa ngi métti métti bu jéggi dayoo, te ku ne xam ne métti loxo, waaye teewul da koo lëmës. Keroog noonu lay sikaree bo ni muy wàcc te onku ci benn yoon. Kon nag maanaam ndimbal Yàlla ak jagle.
Di cee dox.
Kasaalika xamal ne sa bopp rek ngay defal. Képp ku fi nekk sa bopp rek ngay defal. Man de, man Maam Góor, damay wax ne su ma ko sañoon, lépp lu nga xam ne fépp fu taal tant Cheikh Moussa ne, su ma mënoon a xaaju ay xaaju xaaj dafay teewe teewe, ndeg suñu njëriñu bopp la. Ndeg Cheikh Moussa, xool leen lim liggéey ci Yàlla. Tey jii dama ne su ñëwoon ci saayir gis mbooloo mi fi nekk, waxuma la mbooloo ñeneen, mais Ndakaaru bii rek dana wax ne lii fooguma woon ne suma mbooloo dina yem nii. Sëñ Tuubaa it noonu kasaalika. Cheikh Ibrahima Fall su ñëwaatoon tey guddi yi ñuy magal ngir jëmam ji, su ñëwaatoon tey day wax ne damay laxaswaat gën a defaat. Te loolu moo ñu war ñun ñi ñëpp. Bon, nañu góorgóorlu, gërëm nañ lool, sant nañ, ñu ngi jéggalu bu baax, di baalu àq, di leen baalu àq, te xam ne nii rek la ko Sëñ Tuubaa bëggee, nii la ko Cheikh Moussa bëggee woon. Bon, jàggee njëf sëñ bi.
Bu ñëwee ci man, day waaj a dem sikar wala dafa jóge sikar ba ñëw jaar nii pour ñibbi. Waaw, loolu rek laa ko xamee. Doon nañ ànd tamit di dem dëkk yu bëri. Fépp la doon dem nag Sénégal, fépp la doon dem di sikari fépp.
Fii bu ñu defaan gàmmu, Yàlla xam na ne sama bopp ni mu mel daawuma ko sax wax, mais damay jékki-jékki rek gis ko. Te amoon na ci itte boo xam ne mujj gi laa xool sama bopp am kersa, parce que daan jàng ba bër set mu jóg dem, du ma ko jox dërëm.
Xeebul nit. Ku gën a tuuti ci ëxlu bi day ñëw sikaral la, ànd ak yow. Moom daal sikar si daal moo ko neexoon daal. Moom xoolul ndax da nga am classe wala da nga toll nii wala moom ñëpp la doon sikaral.
Maam Góor bu jëpsee fii, bu duggee ci buntu kër ba, fa lay raame yëkkati ba muy dugg ci biir. Waaw, kenn dootu wax, doo ko man wala la ngay wax it boobaa day doo ko xamante sax ndax baat boobu ni mu koy yëkkatee. Waaw, ba tax na loolu kon lu ma marqué woon la ci mbiram. Waaw, ba tax na jàng yi nu xis dem, su ma dégloo gis Maam Góor ñëw rek, ma ne ah, léegi jeex na. Waaw, jàng yi moom mënatu la naqari ginnaaw Maam Góor teew na ak ay moromam yi moromam nag. Waaw, waaye moom daal loolu moom gis naa ko ci moom ni moom jàng yom xis egg si moom dootul naqari, wallaay ndeysaan.
Ba cant yuñ mas a dem, bu ca teewut dafay mel ni neex. Cant yi ma ko mas a fekkit, bu ma ko séenee man bég na, wax dëgg fi Yàlla, ndax fasaa woon na, ku yëg borom daaru la.
Ku tudd Yàlla, Yàlla tudd la. Moo tax ku tudd Yàlla kenn dootu la fàtte. Maam Ngor kenn dootu ko fàtte. Ñàkk koo fàtte moo tax mu am lii tey.
Dëgg la, maa ko jiitu ci laxasaay, moo ma fekk ci laxasaay, moo mu jaral ko lool, ànd ceeg pastéefam, itteem, te Yàlla rek a tax. Mi ngi woon ci beneen diine nag bu bokkut ak diine bi ñu nekkoon, waaye nag moom mu jaral ko dogu, am ci pas-pasam ak itteem, jal baat bi di baatam ngëneel bi di xam Yàlla, àgg ci Yàlla. Ba may dikk nag di laxasaay foofu, boobu moom ma nga nawet fu ñuy wax Daga Biram, fa la nawet. Jamono may dikk di laxasaay nag, jamono boobu ñu ngi nekk ci war a jaay gerte. Mooy mu jël pas-pasam, itteem, wax ko magam taalibeem Cheikh Ibrahima Mbodj ne ko damay takkaayu mayit ba nare dem combat. Sang bi Cheikh Souleymane nañu ne ma xaaral, Maam Góor day ñëw takkaayu si. Dëgg la nag, ku am itte ci baat bi nag, ku am pas-pas ci baat bi, ndax jaral ko lu ne. Bala ñu ko xam Maam Góor, xamuñu ko fii, bala ñu ko woon gën a xam nga duggoon Saalum, fa nga xam ne mooy suñuy dal, sunu dal kay fu mu fanaanal. Bala ñoo tëdd danañ daaj sikrulaay, suñ paree mu def diiwaanam ñu dal. Kon nag ku bëggoon sikkar la, ku fonkoon sikkar la, ku amul woon caaxaan it ci sikkar.
Maam Góor laxasaay laa ko fekk mu nekk kër Sëñ Suley bu mag. Baay Faal yam fa nekkaloon xam naa leen. Waaw, ñun 94 ak léegi yàgg na. Moom nag wàcc na liggéey, waaye Maam Góor ku ko xam ci sikar nga koo xame, ci axlu bi. Waaw, mooy jiite Baay Faal yi, moo leen jàngal sikar sax laay wax.
Bigan dëgg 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 dëgg, bu ñu daan sikkar dëgg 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 dëgg, Cheikh Maam Góor boo ko xoolee te am yëg-yëg, da ngay xam ne njàmbe rek ko ñor. Ak sa ku baax, ku am yëg-yëg, Bëgg Cheikh Moussa, ku bëgg Cheikh Moussa. Daan na ma wax ne ma Maam Masamba, ma ne ko mu ne kenn jarul suma diggante ak Njàmme.
Fu mu mës a dégg tànt Cheikh Moussa ñu fay tudd Yàlla, mu yëg ko, mu ñàkk ko yëg, waaye kéem mën na ko rek dina ci def teew. Bañ ràññee woon ko ci bërëb yu bari yu ñu tuddee Yàlla.
Boo gisee tey ñu sawar di def di sikar, Yàlla ak Maam Ngor, parce que moo ñu doon ñaax ci yoon bi nga xam ne moom lañ nekk, muy sikar. Ba tey jii nii, boo gisee tey ñu gën a am yàqin saa su nekk di béggee pour Sikrulaay, billaay walaay, Yàlla ak Maam Ngor a tax.
Mooy bëgg bi mu bëggoon Sikrulaa, nga xam ne tey boo yëkkati Sikrulaa, doo dawal tuuti rek di gisoo ko mu ñëw wër la, wala moom moo lay ñëw sax, programme la pour Sikrulaa. Kon loolu bëgg-bëgg loolu moo ma gën a marqué ci moom. Amul tànt buy taxaw tey ci daaru gi te sama xel du ko daj, ndax yitteem ci Sikrulaa, góorgóorlum ci Sikrulaa ba ñëpp xàmmee ko ci.
Ndax dem nañ ba mu yàgg sax mu ne Maam Masamba, bu ma sañoon de tànt buñ toog nga bàyyi ñun ñu yëkkati sikar nga dallu, ndax ñun dañoo dabe te jotuñ.
La ma gën a marqué keroog ba ñu sang bi wooyee ne yewi naa keroog de moom, wax dëgg la, kenn ku ne jooy nga ba xamatul li nga fu deseetoo rongoñ, waaye nag fuñ mën a toog maak moom su rongoñ, ndax kenn ku ne yaa ngi xool ni ngeen ànde woon ak niñ nar a tàggoowaate, mu diis lool. Maam Ngor musu ñoo jooy ci lenn, musuma ne defal ma bañ, musuma ne ko defal ma bañ. Dem nañ ba dàll ci boppam, buñ ñu joxee peer ba ñu sang bi njëkk a jëndloo ca Madial, bañ ko jëndee ay festival la, dama jël càmmoñ, dama jël ndeyjooram, mu jël sama. Mu ñu dem ñu gis ñu xool ba yàgg, mu ne mooy ñii de moo ne jaawlewuñ dàll yi. Kon loolu àndal te foo mu seen ko ñu jataayoo. Suñ magum taali danaan ma buñ ma saan fekk ñu jataayoo, danaan ñu romb leen de, ku dugg si jataay bi yaa fi des, waaye ñoom suñ jëntewul leen mun xasee gisante jeexal na.
Man na Yàlla dafa dogal moom, Yàlla ma boole woon ak moom ci biñ nekkee ci daara ji itam. Waaw, ndax sëñ Souley dafa jëloon daaraam yëpp indi ko fee Kër Bona ci daara Cheikh Moussa Dia, ñu daan nawet ak ñun ndoor foofu. Waaw, Maam Góor nag nattu gu ko Yàlla nattu ci bëgg siikar, ci la laxasu ci ñun bu baax. Waaw, da liggéey ci ndigalal sëñ Souley, waaye siikar bi moom bu demee ba nga xam ne wàllu liggéey moom pare na, ñëw na ci ñun.
Chrétien yi ne nekkoon Kaolack, foofu la nekkoon. Léeg-léegaan sax mu mayan daan nañu may ci seen woy yi léeg-léeg. Te foofu wax dëgg Yàlla newoon na fa, bu continué woon foofu kilifa la fay doon. Waaye jamono bi muy nekk, bi muy jël xam-xam bi bay laxasaayu ci sang ñaanit, noonu la jamono jafe woon ci moom.
Bëgg Yàlla, jeex ci Yàlla, bàyyi léppam Yàlla. Coof yoor gii seen cant bi fi mu doon àgg bu réyee ba fii toll nii, moom moo tax.
Li ñu gën a xamal ne Maam Góor, comme li ñu wax noonu naan ku bëggoon baatu laay la, ñun ñoo ko jàngal siikar, maanaam taxawal siikar bi nii ci ñun la ko jàngee. Waaye Maam Góor bëgg gum ko bëgg ak pas-pas bu mu ci am, fi mu ci dem ñun demuñ fa, géew yi mu ci dem ñun teewuñ, xaajuñ faa teew sax, moo ñu gën a génn foofu yoon ci loolu yëpp, pas-pasam ak bëgg-bëggam la. Waaw, Maam Góor de fi ma koy dégg, fi mu koy dégg ci barab bi mooy kii, ñun ñi Yàlla xam ne ne mosuñ koy kii ci ñun ñoo ko jàngal siikar. Waaw, ñoo ko jàngal de, waaye dafa nangoon itam nag lépp loo ko ci waxee nag du nekk da jéem a xam nga am na ñoo boo leen tàmbalee wax dañu gedd, waaye moom mos a gedd.
Nit la goo xam ne it diir fi mu nekkee fi Maam Ngor jàppal diw jàppal, man de mosuma koo dégg. Te ëpp na fi 5 at de, te 5 at di 5 fan de. Loolu la def fii. Bëgg Yàlla daal, sax ci Yàlla, jeex ci Yàlla tàkk.
Maam Ngor, Maam Ngor yi ñëpp la woon, ñëpp la woon. Xale yu ndaw yi sax bu demoon fa doon jënd sa ca oto bi bu taxawee tund bi yëpp ñëm taxaw, gune yëpp amul kii ak kaa.
Bu wàccee oto bi daal, dañ nii lañu taxaw rang, muy séddale rek, séddale rek, séddale ba li mu indi jeex, mu dugg si wor ñi ñëpp. Kon nag wax dëgg Yàlla, liñ ko gise woon ci lii muy def, bu ko Yàlla soxla na ko, mu nga ci fam ne. Man de xam naa ne daal bu dañ jëf ju baax du ak wax lu baax, def lu baax, topp sa kilifa, xam sa kilifa, Maam Ngor mu nga tëdd fam ne. Lay mu ngi ca kii ba, mu ngi ca ndox ma de.
Moom daal ñëpp la defoon yaay ak baay ak nijaay. Doom it nag ñëpp la jàppoon comme doom. Même bu demoon bu ñib see, xale yu ndaw yi beneen tal yi sax ñooy njëkk a daw.
Maam Ngor daal mooy koo xam ne buñ nee Maam Ngor nga war a wax ak ay góor, buñ nee Maam Ngor nga war a mën a wax ne waaw góor, ndax wax na waxu góor, Maam Ngor jëf na jëfi góor, wallaay Maam Ngor mooy góor.
Laa ilaha illallah. Jame laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Seex Musa laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Njame borom daaru laa ilaha illallah.
Mënoo fexe nag ba merloo ko ci dara. Gis nga ko, looloon ma gisati ko tey noonu, li ñuy bëgg sëñ bi lépp dañuy xeex ba ñu àtte. Waaw, Maam Góor doo ko du tooñ, boo ko tooñee du fayu. Gis nga, kon loolu mooy li nga xam ne moom laa jëkk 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 a gis ci Maam Góor, roy ko ci.
Des fois dañu toog sax di ko waxtaane ñun, bu ñu waxee Cheikh Ngor, ñu ne moom mooy borom jege benn problème. Waaw, ndaxte moom loo indi rek mu ne amul benn problème. Ba tax na maanaam ci ñàkk problème am boobu, yenn saa yi bu ci waay bëggoon a sukkandiku ba doxalee naka su dul noonu, Cheikh Mame Ngor moo doon dugg digganteem ak loolu noonu. Waaw, ñun am na ci yu bëri yoo xamante ne ñun fekkee nañu ko, am na ci yu bëree bëri yoo xamante tamit maanaam ay riwaaya ñëw na ñu nettali ñu yu mel noonu.
Yàlla dafa dogal bi mu duggee ci baat bi rek la ko Yàlla nattu ak waajuram yi, parce que waajuram yi nangu ko doon lii. Waaw, léegi nag moom bi mu ci duggee nag, Yàlla nattu ko ci loolu. Waaye nag lu mu juba li ko waajur yi li lépp lu xam ne ni sama waay neexu ko ca baat bi ba tax mu doddaante moom, Yàlla may na ko moom mu xam pas-pas bi ci baatu laa ilaha illallah, ba maanaam mel na ni kenn waxu ko dara ak lu ko métteeg lu mën a doon, yow doo ko xàmmee ngir bëgg gi mu bëgg baatu laa ilaha illallah.
Borom baax, laa ilaha illallah, ya Rabbi. Laa ilaha illallah, borom daaru. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah.
Bokk na ci bi ñu nekkee Kër Bano ci biir daaray Cheikh Moussa, jaxasoog ñun vraiment rôle boobu nga xam ne moom la fa doon jouer, muy rôle bu extraordinaire. Mën naa wax sax ne nag sikar foofu la ko duggee. Waaw, ndax ñun foofu guddeeg bëccëg dañ daan tudd Yàlla ci kër, ci Sarsara. Foofu nag Sarsara lañ ko tuddee woon. Waaw, ba parce que bañ jógee Kër Bano sanc foofu la sëñ Modou ne fii mooy Sarsara, sëñ Modou Ndaw. Waaw, Sarsara googu sax moom laa duppee Sarsara gi.
Mu doon koo xamante ne ku ñëpp doon ndamoo kër Cheikh Moussa, ku ñëpp doon bëggee kër Cheikh Moussa, amul xàjj amul seen ci biir kër gi. Fu mu dem bokk nag ngir woyefam ak dalam ak teeyam. Ànd nañu ak moom boro Sénégal. Keroog sëñ Mame Ngor dafay sikkar, di sikkar, di sikkar, di sikkar, di sikkar, ba dama am mbégte ci moom, ba dama ko mujjee yeno. Ma yeno ko ba ci kaw a kaw kaw, ma téye naa ko fa ab diir, comme ni gars yi di tungamee mbër, mu ne ci kaw, téye naa ko fa ab diir ngir mbég ci moom. Bët set, ñi fa nekkoon ñu ne xanaa ay malaayka ñoo doon sikkar biig, te sikkar si moom la.
Laa ilaha illallah. Jame laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Seex Musa laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Njame borom daaru laa ilaha illallah.
Ñii nag waa Mbuur, ñoom dañu mujjee yaramam bu naqadi lañ mujjee, waaye weram Dakar rek, wax dëgg Yàlla, fu muy dem nag jóge foo dem fa. Kon nag loolu sax xamuleen woon ne Yàlla nga ko denc suma xol bi ci téereem bu mag bi. Guddeeg bëccëg, heure bu ñu ma tuddee Maam Ngor rek suma xel dañ na leen. Te daje leen lu rafet mooy jëflante bi ngeen jëflante bi moom. Moom itamit dafa soxla woon nit ku yëg Yàlla. Maam Ngor daal soo ko taalibe Cheikh Moussa la, mu xool la gis ci yow Yàlla rek, bëggatu dara. Yow rek la bëgg, yow rek la soxla.
Nekk fi ba am fi 3 weer nag, ba mu demee ba xam ne man mi nag sax naa fi mu ne, waaw, ci la ko sëñ bi xam naa yebalaat, ndax dafa xëy rek tàggatoo dem feneen. Waaw, demin wu rafet nag. Waaw, ma xam ni lii fii nii wax naqari ko woon, te itam xam naa lim doon def naqariwunu, waaye ba mu xëyee dem rek laa xam ni ndigal daa ñëwaat.
Fi ñu jaar man ak moom, sama diggante ak moom mooy nekk taalibe Cheikh Moussa, ñu daje ci ay cant fii Colobane ci sëñ Ndoy. Daje fa man moom ak Oustaz John ak Cheikh Ngor Bakhoum bu Joal, Oustaz bu Mbuur, ak Njaase mii nga xamante ne mooy suñu jëwriñ. Ñoo ànd ñëw fii ci kër gi. Jour boobu sikar nañ fajar ba pare, mu ñu xaw a sonn lool, ñëw ci kër gi. Boobu maire bi miinante na ak moom, te xam na kër gi parce que ñëw na fi ay jàng ci buntu kër gi, fii lañ ko daan defee. Ñëw laajte ma, ñu ne ko maa ngi si atelier ba. Mu ñëw fekk ma ci atelier ba, waxanteex man, ma ne ko man de kër gi awma lu ma fiy dogal, am naa kilifa, nañ dem ñu waxtaan ak kilifa gi, bu ne nga nekk fa, xayru nga nekk fa. Ba mu ñëwee it kilifa bi nangul ñu ko, ne ko demal jox ko 1000 francs, ne ko demal léegi nga jëli say bagage nga ñëw, tey fii ngay fanaan.
Mago Buuba may popiyo ari tejewa tamago lana yaldaru. O mago lana yaldaru. O mago lana yaldaru. O mago lana yaldaru, mago Buuba may popiyo ari tejewa tamago lana yaldaru. Jaywa mi jaywa mo, jaywa mi jaywa, jaywa mi jaywa, Seex Jame tulerook.
Kii di Cheikh Mame Ngor, Cheikh Diagne, Cheikh Ousmane Bakhoum, muy Cheikh Ngor suñu sang bi, ñoom ñoo doon taxawal bu ñu mënee zikar tey Yàlla ak ñoom. Cheikh Diagne xam ngeen ko fu ñu mook Cheikh Mame Ngor ñoo doon taxaw. Tey jii ku ci keeti cant yëpp ñoom da ngay topp seen gannaaw, waaye Zikrullah tey bu ñu waxee te Yàlla tax, Cheikh Mame Ngor Diouf moo ko taxawal.
Suma magu taalibe la, bokk na ci ñi ma maajàlloo Tripano gii, maak moom ak Touba moomu ñu fi tudd léegi, ak un certain Jibi Guèye bu dimb ga, ñoo fa njëkk a maajaal Tripano gii.
Li ma gis mu jot koo mer daal mooy ngay sikar ba ci yàgg xaw a débordé wu, dootoo nekk ci biir sikar gi, nga ciy fo. Loolu daal bokk na ci li koy merloo, mais defe naa ni bu weesoo loolu amul leneen lu koy merloo.
Maam Ngor ku daan yàq sikar ci kanamam dina ko naqarlu ba mu xam ne li ngay def nii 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 naqari na ko. Te bu fekkee borom xel nga yow ma muy wan loolu, da ngay xam ne sax deferu rek la ci bëgg.
Te mosuma gis ne Cheikh Mame Ngor Diouf taxaw ci kuréel, mosuma gis mu taxaw ci kuréel mu am lenn lu mu taxawee lu dul teewlu ci kàddu gi muy yëkkati, lu dul yëkkati ci kàddu gi, lu dul daanelaat ci kàddu gi.
Baay Faal bu taxawee di sikar dafa war a mel ni garde corps bu mu yëgati ci àdduna. Xale yi nag jamono bi folklore la ñuy gën a def ni ki sikar, ndax di sikar yore sab téléphone, di sikar di waxtaan ak kale, di sikar di takkaayu, di wane ne man caméra bi daf ma war a génnee ba bu ëllëgee man ma, maanaam ma ñu ràññee ma ci lool lool lool. Loolu tawhid day dem làqu ji.
Waaw, li nga wax ni lu wér la, ndax di bari na koo xam ne day commerce ren ba déwén ñu ne bitig ba tëj na wala dafa perte, te dara waralu ko lu may na mu jaaye la xamut. Waaw, na mu jaaye la xamut. Waaye bu fekkee ni nag yow wóor na la ni baatub laa ilaha illallah yaa ngi koy waxee ni mu doon, nit mën na koo yor ren di ko wax balaa déwén rek mu tonowu ci noo xam ne, mel ci noo xam ne ki ko yoroon daaw jéeg ba ren sax yëgu ko. Waaw, mën nga koy wax 2 at doo ko yëg.
Am ku ko wax ren ba déwén rek, boo ko gisee daal di xam ni waa ji moom bu doon ab fourne la, boy na ba noppi.
Sikarkat fu mu yëkkatee ñaari air rek war na ñax boo tooy xëpp, ndax sikar nekkul mbirum nit, dafa jéggi nit. Moo tax boo ko yëkkatee nekkatoo te ñekkoon nekk boobu nga ñekk a nekk, moo tax maanaam sa yar sa bopp samatoo dara ci sa jëm. Sikar bi daf la yóbbu foo xamante ne da nga yëg ne yow sa bopp maanaam bii sikar rek moo la mën a yóbbu foofu.
Ci suñ bis Zikrullah daan nañ def Zikrullah yoo xam ne képp koo xam ne wax nga fa benn baat da ngay génn ci biti, da nga taxaw Zikrullah ba bàyyi ko fa. Même yow mi nga xam ne yaa ngi yëkkati Zikrullah sax, soo bëggee yëkkati wala nga war a wàccee da nga koy fas mais doo ko wax. Loolu nag gisatuma ko, te yaakaar naa loolu jox cër ki ngay tudd la, jox cër ñi koy déglu la. Moo tax war nañ toll ci yow foo xam ne booy yëkkati Zikrullah war na am beneen melokaan boo mel, am beneen yëg boo war a yëg boo xam ne caaxaan du dugg, dara du dugg.
Ñun amuñu beneen royuwaay lu dul ñi nga xam ne ñoom ñooy dund laa ilaha illallah ba nampal ñu ko, boole ñu ñun njaboot bi. Kon ñun njaboot bi nañ respecté loolu te fonk loolu te dund ko, tey déglu ndigal di ko jëfe, tey moytu tere di ko bare.
Mës nañ sikkar Mbuur ci Seex Sengaan, ci cantu Seex Sengaan, mais ba mu gisee taalibe bu naan yat la ko dóor, te kooku man maa ko teewe. Ñun ñi doon dëbb sikkar si yëpp dañoo tiit. Ba ñu paree wu laaj ko lu waral lii, mu ne kan mooy tudd boppam di fo, parce que pour moom loolu ci xeetu fo la.
Képp koo xamante ni bi jaxasoo woon nga ak ma Cheikh Maam Góor, da nga xam pas-pas bi mu am ci laa ilaha illallah ak yëg-yëg bi mu ci am ak xaal bi mu ci am. Dem na ba bu sampee zikrullah, képp koo xam ne bokk naa ak yow maam dëbe bi, gis ci yow tuuti caaxaan ci wàllu sikar si, maanaam moom dalay jàmbu ci saa si.
Yëgoon na ne turu Zikrullah moom turu Yàlla la, amoon na ci yëg-yëg ba tax na moom bu ko daan tudd dëgg da daan dem ba sax daanaka baatam day mel ni li yow, day mel ni sax yow yaa koy wax ni mu ko daan tuddee. Bu tàmbalee rek balaa moo ay waxtu rek wala ay minute rek day gis mu ñaq tooy xepp, te loolu lay fanaanoo bu bët set, te loolu lay fanaanoo bu bët set. Te yaakaar naa ne loolu moom am na lu mu ci bàyyi, ndax fu mu ne am na benn air boo xam ne saa wu ko nit yëkkatee rek xel Maam Góor rek lay daj.
Da ngay gisin madda bu ñu mosaana daaneel wala ñuy waaj sikar, dañ daan yëkkati madda. Tafa Touré yëkkatil moom kese mu yëkkati, wala Moussa Xoje yëkkati, wala yu Penda yëkkati, doyoon na. Waaye léegi da ngay gis kii yëkkati daaneel rek, kooko jëlaat air bi mu yëkkati woon mu yëkkati waat ko. Loolu wanewu la. Kii yëkkati benn madda doy na, nañu bàyyi waxtaan wi continuer. Soo waxtaan amul it ñu ñaan nit ñi tasaaroo. Waaye da ngay gis li ñu madda ëpp fuuf li ñu sikar, te loolu yëpp ñàkk organisé wu la. Xale yi nañ di jël kasetu mag ñi di ko déglu, te mag ñi doy leen ci sikar. Ñoom liñ am ñun amuñ ko am. Ñun dañ doon dégg benn sikar rek, boo ko déggaan rek Yàlla may na la nga capté ko, ñëw fii ñu koy jël di ko jël di ko jël ba buñ ko tegaatee da nga naan waa dëkk booba ñoom ñoo ko yëkkati, fekk du loolu. Xaar Yàlla bi ñu bari mënuñoo xàmmee ñi ko njëkk a daaj ak ñi ko mujj a daaj. Autorail bi ñu bari mënuñoo xàmmee bu libaas bi ak bu waa daara ji, te mën naa ne moo ko fi andi. Waaye biñ ko copier tëggaan nañ ko tëggin woo xam ne moom bi mu dellusiwaatee sax dafa gën a yéemu.
E faaluwe ƴeewaata, e serer kewe ƴeewaata, e tukulloora ƴeewaata, e soninkewe ƴeewaata, e fulane we ƴeewaata, e dandala ƴeewaata.
O maago laana yal daaru maago buuba may popiyo ari peje waata maago laana yal daaru. O maago laana yal daaru. O maago laana yal daaru maago buuba may popiyo ari peje waata maago laana yal daaru. O maago laana yal daaru. O maago laana yal daaru. O maago laana yal daaru maago buuba may popiyo ari peje waata maago.
Toog nañu fii sama néegu maam, mu jógee Mbuur ñëw fii ay cant. Boobu sama waajur bu jigéen mu ngi fi ak sama ñoom bàjjen yi, ñu toog ñuy waxtaan ba jëm ci ay côté dund bi nga xamante ne mu ngi ko doon dund ak ñun bi ñu nekkee tuut tànk. Mu ne de baal leen ma àq de, mu ne mbaa amul loo xamante ne maanaam comme tooñ naa leen wala yenn yu mel noonu. Yaral nit de dafa yombul. Mu ne parce que mun nga di def te nit ki du gis li nga koy defal. Ma dellu tegal ko ci ne ñun ñii de, wax dëgg fa neex Yàlla, la nga doon def ñun gis nañu ko, ndaxte amul lenn loo xamante ne maanaam réccu nañ ko ci dund bi nga xamante ne dund nañ ko ak yow, li nga def ci ñun. Ci foofu ma gis ko mu reetaan benn reetaan bu kii nii, mu ne alhamdulilah.
Man nag bi ko feebar bi ne càpp ca tànt ba, ba mu ko daanee foofa, ba mu ñibbisee la ma woo téléphone ne ma feebar na. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, mbaa sa ku baax ki ñaanal la? Mu ne ma waaw, ñaanal na ma. Ñuy déggante déggante, mu mujj ma woo ko, déggatuma ko. Booba sama yaram daw na moom, wax dëgg Yàlla. Ginnaaw bi ma déggaat ko ñu ne yóbbu nañ ko Mbuur ndax feebar bi. Yaakaar naa 4 fan lañ ci teg mu wàccub liggéey. Kon kooku jaayante na, te suñ magum taalibe nee na ca tànt ba fa la jeexale woon. Ndax ba mu yëkkatee Sikrulaay ba mu ne sàtt mel ne ab bant, Seex Sang Njuur moo dem tatafu ko, téye ko.
Daa bàyyi ko fi, ma jëlal ko welo mook soxna si, ñu yóbbu leen. Bi ñu demee ba Coofiyor, ma yendu ba ngoon jot, ma woo ko. Mu ne ma mbir mi daa gën di yokk rek te dootul wàcc. Ca gannaaw suba ga ma bàyyi ko fii dem Coofiyor pour seeti ko. Ñu ne ma yóbbu nañ ko hôpital. Léegi nag bi ma wooyee, mu ne ma la ma la waxoon. Ma ne ah, mu ne ma waxtu wa jot na. Ma ne ko ban waxtu? Mu ne fi mu ne wàcc, damay wàcc liggéey, damay dem. Boobu maa nga Dakar ci kër Daawuda Jong. Mu woo Daawuda ne ko am na loo xam ne wax naa ko Maam Cheikh, na nga laaj Maam Cheikh loola lan la. Daawuda ne ma Maam Ngor de moom ma woo. Mu ne waaye baat ba dafay lox. Te nee na am na loo xamante ne daf la ko wax, mu ne nga wax ma ko. Ma ne ko Maam Ngor, maam kañ li ma wax léegi kay du loo xam ne man mën naa ko wax. Parce que maam def ma ne fi mu ne nii waxtoom jot na, fi mu ne nii ci wàcc liggéey la toll. Bu maa ngi Kaolack. Daawuda woowaat ko, mënatut a tontu Daawuda. Fa lañ fekkee maag Daawuda, Daawuda taal oto. Waaye bi ñuy ñëw boobu maam wàcc na. Ñun bi ñuy waaj, bi ñuy pare waat sax booba ñu ne ma maam de noppaleku na. Ñu bàyyi ko Dakar, ñu ñëw fekk ñu yóbbu ko hôpital Mbour, hôpital ba. Lii laa am ci moom.
Bés boobu dafa daa fekk ma feebar. Maag moom su feebar bi maag moom lañ jotoon. Moom mu dem ñu yóbbu ko Mbuur. Man ma tëdd fee ci garab gi. Maa toog ba sama mag ñëw ne ma: "Saan, doo jóg lekk?" Ma ne ko: "Déedéet, man kay mënumaa lekk, damaa feebar." Mu ma: "Jógal." Ma ne ko: "Déedéet, mënumaa jóg." Sama yaay ñëwaat ne ma: "Saan, doo jóg?" Ma ne ko: "Lu xew? Bu fekkee Maam Ngor daa dee, ngeen wax Maam Ngor daa dee." Muy noppi. Ma ne ko: "Maam Ngor daa dee?" Mu ne ma: "Maam Ngor dafa gaañu." Waaw.
Maam Ngor de moom, gisoo ba mu dee ak léegi ni ma mel. Maam Ngor sama xol lee nekkoon de. Mbiram sax mën ma ko wax mu jeex. Maam Ngor fa yar woon, bugg nit. Maam Ngor fa buggoon nit de. Mboolem ku doon dox ci àdduna, Maam Ngor bu la gisee rek boole na la ci boppam. Loolu mën naa ko waat ci penc bi. Duut ko xem ni man, duut ko xem ni baayam, ku mu gisoon rek ndey baay. Mos da xeeb kenn. Bésam bi. Man maa ko yoroon fale Mbuur. Maa ko yoroon nii. Fi mu tëdd nii, ñuy wax, waaye li mu wax rek, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Bu bàyyee daal jël kii bi, portable bi ci loxo suma doom ku jigéen bi, mu jox ma, mu jox ko, mu def nii, oo kenn ci mbokkam yooyu Dakar wala ñi ni kooku uyu. Mu ne ko ah, Yàlla baax na de. Mu ne ko foo ne? Mu ne maa ngi nii de Mbuur, waaye daal yëf yi upp na ma doole. Kooku ne ko yëfi lan? Mu ne feebar bi upp na ma doole de. Mu ne Maam Ngor, kañ nga feebar de wax loolu? Ah, mu ngoog de, yëfi Yàlla daal ñëw na. Ku ci nekk nag, ma bugg laa tàggu, bu fekkee mën naa ko. Bugg naa ñëpp xam ci yoon gi mu toll. Yàggul dara ke. Mu ne ma yaa, na nga muñ rek te jàpp sa xol. Mu ne dem bi ñëw na de. Sant Yàlla bu baax. Comme xamoon nga ko ba di ko wax. Waaye man de lii gënalu loon ma. Li ma gënaloon daal, maay dem nga jagal ma. Waaye nga bugg a dem bàyyi ma. Moom daal, loolu daal laa la sant. Muñal rek te jàpp ci Yàlla. Yàlla ak Maam Moussa. Lii daal wax na ko ba na ñeenti yoon yi mu ko wax. Yàlla door koy jël.
La ilaha illallah. Cheikh Moussa, la ilaha.
Cheikh Maam am loo xam ne wax dëgg fa Yàlla, Yàlla boole woon ñu ko. Te ma ko ko doon it warlul. Ah, xanaa ku dem dafa mënatul a jóg rek di seede. Wante nag wa kafa billahi shahida, Yàlla doy na seede. Bi ma gën a marqué, ah, sori na lool.
Cheikh Moussa, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Dafa tawat, ñu andi ko Mbuur. Mu ne oo leen ma Sëñ Saaliw. Ma taal suma oto dem fa. Ma fekk ko mu tëdd moom ak waa këram. Mu wax ak man ay baat yu ndaw. Monique ne ma, ma ñëwaat. Ngoon gi Monique ne ma delluwaatal seeti sa doom baay. Ma oo ñoom Maam Góor Kan, yëgal leen tawatu Maam Góor Juuf fa mu toll. Nee na ah, tawat ba nag jéggi na dayo. Fekk bi rakkam bu jigéen Monique waxee loolu, jógaat na si tëraay, mu ne ool leen ma Cheikh Saliou, mu ñëwaat. Bi ma ñëwee nag, wax dëgg fa Yàlla, fekk naa làmmiñ wi damm. Moo ngi may liyaar te xaw ma li may wax. Booba moo ngi may liyaar. Yàlla xam ne te xamatuma lan lay wax.
Ndax waaye man ba ma bëggoon, ne ma sañoon daal, bu fekk mu amoon naa ko bala may dee. Ngeen may ma rek ñu jàngal ko fii ba ñu jàng. Bëgg naa ko de.
Waaw, yal na ko Yàlla xaare àjjana, yal na dee di nooflaayam. Xam nañ ne nag, taalibe Cheikh Moussa moom, kooku moom raw na ba pare, ndax Cheikh Moussa mooy Serigne Touba, Serigne Touba mooy yonent bi, te yonent bi mooy Yàlla.
Gisuma fuñ ne boo jullee ba sëlmal dem àjjana.
Gisuma fuñ ne foo wooree ba weer wi dee nga dem àjjana. Gisuma fuñ ne foo génnee asaka ba asaka ji pare nga dem àjjana. Waaye gis naa nag fu ne foo tuddee baatub laa ilaaha illallaahu, ñu ne àjjana mooy sa kër.
Musul maa làq biiram, musul maa làq biteem. Mais comme dem na te bàyyi na ma lim ma bàyyi, loolu taxoon ma ne Pape Ndiaye ngeen war a waxtaane. Bu ngeen waxtaanee woon nag Pape, Pape moo leen gën di feeñalal saa iram. Lu ñu wax ci saayir sax, ku dee ci ndox sax, lu ñu ci wax ci saayir, ajana la jëm lañu wax. Ay yooyu tamit koo xamante ne moom daay waajal boppam, di tudd ay waxtoom, di tudd ay bésam. Bu waxtoom jot mu dal di départ, kali gis ko gisee ko ci ndox. Man bi mooy dem ci avion la dugg, loolu dama ne yéen waruma koo wax. Bi mooy départ, wallaay barke Sénégal, ci avion la maam dugg nu ma nii la. Moo tax keroog Diofior dama leen ne maam gunge naa ko ba àjjana, waaye dama mujj dog ligne bi. Dama leen ne gunge naa ko ba àjjana, maa ngi gis buntu àjjana ya nii nii, néeg ya nii, rideau ya dañoo mel ni ay jama di melex. Ci billaahi wallahi taala, noonu la ma ko Yàlla wone ak suma kër man. Suñu ànd du doonu doon pour saayiru kese.
May wax na ñett muy Maam Gor Diouf moomu, sëñ Modou Kara Dramé ak Laat, dundam ku ñu wax Laat Ngom, dundam guddul waaye marqué nañ seen jamono, surtout ci kër Cheikh Moussa. Nit ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ku leen xam xam ne sikar la ñu bëgg.
Fi mu toll lu ma koy ñaanal, maqaamam gën a yëg ca pays bi, te lii mu bàyyi gannaaw di sikru laay, Yàlla jox ko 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 doonal, man koo taxawee nam ko doon taxawee.
Lenn rek lañ koy ñaanal, yal na Yàlla yokk leeram te taaf ñu ci barkeem, yal na Yàlla yokk leeram te taaf ñu ci barkeem, te di dagaan kuluhum sang tam yéen bi nga xamante ne yenoon nañu ko muy ci tuut tànkam bii, képp koo xamante ne rek ak saa mën nañu cee dagaanal ba lépp li nga xamante ne lu mu yittewoo woon ñu def ko ci moom rek, yal nañu ko borom bi man loo.
Lii mu am mënu ko woon ñàkk am ndax daf ko mérito. Ñi ko ko defal xol bu sedd moo tax ñu defal ko ko, ndax du ñàkk ñeneen ñu fi jógee te moom lii mu am ñooñee amuñu ko, ndax nim dundee moo ko may loola, waaye am gim ko am nag yóbbaale na ñëpp.